Tas aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barke borom Touba. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di santaat Serigne Touba muy suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sama borom Yàlla yàggal ko lool te mu ànd ak wér. Di nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan. Tey nag ñu ngi fii Mbacke Kajoor ci Serigne kër Serigne Khadim moom Cheikh Sidi Mokhtar, ci ndigal soxna maam Issa Mbacke ak lu café. Ñu ñëw fi tey ànd ak moom màggal gi. Daanaan dal ay secteurs yu bari ci Mbacke Kajoor, waaye ren nag soxna si daa joxe ndigal ñu ñëw dalal Serigne Khadim moom Sidi Mokhtar. Ñëw nañ fi lu jiitu màggal gi muy démb, tey di màggal gi. Boobu ba léegi ñu ngi fare li nga xam ne mooy café Sëriñ Tuubaa gi. Ku ne xam na ni ñun moom bépp màggal gu ñu dem wala bépp ndaje bu ñu dem, li ñu fare woo mooy café gi. Soxna si jox ñu café gu bari, ñu ñëw ànd ak sëriñ bi liggéey bi. Kon ñu ngi ñaan daal Yàlla nañu ko sëriñ bi defal tawfeex, ndax café gi kat ni ko Sëriñ Tuubaa waxee woon rek, jàng xasida ak naan café bokk na ci màndargaam yoonu murit. Kon yéen a ngi dégg xasida yi noonu, ñoo ngi bernde ci café gi. Kon daal lii mooy tawfeex, ndax Mbàkke Kajoor moom ku ne xam ne taarix la ci yoonu murit, ndax fi la maam Cheikh Ibra jëbbaloo, lu baree bari fi la xewe. Kon buñ fi nekkee tey di liggéeyal Serigne Touba ci café gi, xel war na cee dal. Kon ñu ngi ñaanal bu baax Serigne Moustapha xalifa Serigne Bara, waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaanal soxna Maam Issa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye di ñaanal site bu mag bii nga xam ne saay bu événement jotee lu mel ni xeet yi mel nii da koy jàllale. Yàlla yàlla dool leen tawfeex ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamu ala man tabaxul. Waaye yëg-yëg bi weesuwut ak pëstef ak dolleeku rek, ndax ku ne xam na ni Cheikh Mamadou Lamine moom ni mu ko waxee woon ak ganeem àdduna moo indil ngërëmal gaay yu baax yi. Kon ab bisam boo ci nekkee pëstef rek nga war a amee, ndax moom kat ku ne xam na ne martaba ak daraja jam amoon ca suñu borom, wax na ni moom kenn jàngaloo ko, suñu borom ma ko jàngal. Kon kooko sañ-sañ ak baatin ak daraja ak tawfeex ci moom rek la yemee. Kon buñ ci ñëwee yëg-yëg bi ñu war a am rek mooy xam ne kii kat doomi Serigne Touba la joo xam ne Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, waajuram Serigne Touba gërëm na ko. Kon buñ fi nekkee dañuy sellal te dëggal, su ko defee liñ bëgg ci bis bi danañ ko am incha allah. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.